Mamy Cobra sama xarit la, sama mbokk influenceur la. Mu nekk nit ku baax, nit ku gën, nit ku riche, nit ku am personnalité. Moom bu xewlee tey, ku mu woo nga ñëw, parce que doomi gor la te nit ñaa ngi rawante ci ngor. Waaw, man ku ne xam na ni Mame Ndiaye mu Serigne Fallou la. Xëy na moom anniversaire la moo ñore, mu ànd ak moom safal bi def ko ci. Waaye man damay taalibe Serigne Fallou. Kazu Rajab ba Kazu Rajab laay woote tant bu mel nii sa Kazu Rajab, te bëgg naa Kazu Rajab bi ci kàttanu Yàlla mu teew teewal ma, ndax nit ku baax la. Waa nañu xaar te xaar ñu ci jàmm ak salaam. Kii sama seex la, wax du am sama diggante ak moom. Barke Serigne Touba, man képp ku ma àndal, Mamy Cobra moo ma ci gënal, parce que damaa gis ci moom dëggu. Dëggu gi rek moo ma sonal. Xale yi nañu xaar, xam ne lu ñuy séentu duñ ko gis.
Nii ñu bari xamee wuñ ma ko, xëy na xam nañ ma ci milieu médiatique bi, mais wax dëgg Yàlla dem ñu may interroger sax mosuma koo nangu. Waaye mami moom, bu ma ko bañalee rek du ma nit, ndax mami sama rakk la, sama xarit la. Bañ na ko li ma waxoon sànq sama vidéo TikTok, daf ma ruus ba du ma wooyee sama tur, yaay rek la may wooye. Te mami mënu ma koo jur, su ma ko magee 4 at ci la yam, waaye barke Serigne Saliou Mbacke, yaay rek la may wax, ndax bëgg gi ma bëgg. Taalibe moomul soxor, moomul ki ñaan. Ku soxor sonn, ku iñaan sonn, ndax wërsëgu jaam Yàlla li Yàlla def ci doomu aadama, ala kul ali, balaa mu fee jógee mu jot ci. Man dama contesté ñu soxor, xëy na danoo xamul. Bu ñu xamoon Yàlla, am tuuti imaan, du ñu soxor, du ñu iñaan, ndax li suñu borom bind ci jëw doomu aadama, balaa mu fee jógee dañ ko ci jot. Dëgg la, bari na, réew mi toj na, réew mi toj na, ndax li fi ñaaw dafa bari. Li fi ñaaw te ay xarit di ko def nag, moom rek ma naqari. Su doon keneen a ko def garaawul, mais ay xarit rek ay yàqante, ay xarit ñooy ànd ba ñëpp xam leen, ñu xëy noonoo ba ñëpp di leen laajte. Loolu mën naa ñàkk. Kenn ku ci nekk boo ambalee sa morom sutura, doo leen réeroo. Soo amee loo jàppale sa morom, nga dem ba ci moom, boo am grandeur, loolu grandeur la nag, ñi ko am bariwul nag. Waaye boo amee grandeur, dem ba ci moom ni ko: "Diw, damaa dégg lii, da ngaa def li", ngeen waxtaan juboo. Waaye lépp xaalis a ko lal, lépp xaalis a ko lal. Xaalis mooy seytaane, yal na ci Yàlla musal. Bëgg nañ ko nag, waaye baaxul. Sëñ bi waxoon na: néew leen li ngeen di bëgg xaalis te ngeen bëgg Yàlla. Jafe na nag jamono ji ñu toll. Mooy imaan bi may wax rek, boo amee imaan doo iñaan, doo soxor, te loo gis sa morom am ko nga yéene ko ko. Man de noonu laay dundee. Barke Serigne Saliou Mbacke, li suñu borom bind ci doole doomi aadama, balaa moo dee jot ko. Kon nañu bàyyi yàqante bi, àddina amul solo ayo.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.